Actualité bi nag tey, journal bi di Jeune Afrique dafa ñëwaat ci publication wu rapport Cour des comptes bi nga xam ne nii Ousmane Sonko moo ko fi njëkkoon junj, moom premier ministre bi. Waaye nag ñoom nag dañu gis ni fi mu toll nii ca biir kuréel ga daanaka rek ay tension lañ fa nemmeeku, ndaxte membre yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ca biir, ñoom ñoo commencé di critiquer li nga xamante ni moo di document bi nga xam ne moom la ñu génne woon jëm nag ci note publique yooyu. Waaye nag gars yi daal nee nañ ba mbir yi génnee ba tey, fi mu toll nii rapport bi critique yi bëri na ci biir, ndaxte kii di Mamadou Thiaw, nekk président de la chambre des affaires administratives, moom nag nee na dafa am inquiétude jëm nag ci fiabilité ak exactitude bu rapport bi nga xamante ne nii jàpp na ni daal pertinence bi dafa des ak information yi nga xamante ne ni moom la ñu estimé woon génne ko. Mu mel ni daal ñoom fi mu doon nii njàkkare lañ ci amee. Mamadou Faye itam nekk premier président de la cour, moom itam reproché na auditeurs yi, nee nañu nag jéemuñu dem vérifier bu baax a baax boobu les documents, fiabilité am. Ñoom daal kaas gi bari na lool. Jeune Afrique itam bind yokk ci ne ñi nga xam ne ñoo doon saytu li ni mel, seen pertinence dafa des. Omar Bun Xataab Gaye.
Jeune Afrique waxuñu dëgg. Waaw, waxuñu dëgg. Jeune Afrique ay mercenaires la. Non, ay mercenaires la. Ji nga réew kenn du ko fooyee. Man ji nga ministre communication bi fi ma koy xaar dëgg-dëgg di ko fa moo tax ma koy mere. Di nga bal bi rey gaynde, kenn du ko dóor picc. Sénégal ñi ko menacé dëgg-dëgg du ay Aïssatou Diop Fall yi, mënuñu dara ci réew mi. Sénégal ñi leen sonal dëgg-dëgg mooy site bi génnoon xibaar bi, gars yi buggaa ne reprendre ko. Site boobu lu waral ñu bàyyi ba léegi muy existé te xamuñu ko moom. Fulla ji foofu la war, maanaam doole ji ñuy def ci presse bi naan dañuy tëj, doole ji nañ ko def ci ñooñu. Ñooñu ay menaces lañ pour Sénégal. Ak Jeune Afrique bi, Jeune Afrique amul lu mu dëbbul Sonko pour mu des ci kaso bi ci mbiri Adji Sarr. Journal bu doy ne Jeune Afrique ak dayo gu mu am def à la une Adji Sarr. Ahmed Ben Yahmed ñëw fii RFM, Babacar Fall jël ko une heure de temps mi chargé Sonko. Maanaam ci ay waxam Sonko waroon na mën a def presque 10 at ci kaso bi, mais Yàlla dogalul loolu. Ñooñu ñooy Jeune Afrique, ñoo fi sàllalu woon Serigne Touba. Maanaam quiétude Sénégal ak jàmmu Sénégal mu leen taxul dox. Avant ñi ñëw ci xibaaru Cour des comptes bi, du mu ci dëkk, danoo ñëw ne Sénégal dafa commencé di am ay menaces terroristes, ay menaces terroristes. Jeune Afrique 10 at a ngi ñun koy gàngaal te amagu fi te du fi am mukk.
Yàlla bu mu fi am.
Barki démb loolu la bind, mu ne ay menaces terroristes ñi ngi suñ buntu réew tey léegi ñu yegsi, parce que bëgguñu tiital, parce que dawloo investisseurs yi, parce que dëkk bu amul karange, amul justice, amul dal, amul bonne gouvernance. Fi ñuy laal ñoom xam nañ ko, mooy investisseurs yi duñ fa nungal dugal seen àll. Maanaam crédibilité Cour des comptes lañ bëgg a yàq pour que ñu ne kuréel gi fiy seetu alal ci mim réew amatul crédibilité. Te loolu nag buñ gëstoo ba ci biir, est-ce que ànduñu ci ak Macky Sall ak waa APR? Man dama gëm ni ñooñu lañuy liggéeyal, parce que Macky Sall musul gëm Cour des comptes, ay nitam musuñu ko gëm. Dem na ba président Cour des comptes génn ne am na président bu bëggoon a tas Cour des comptes, parce que da daan tudd ay nitam. Am na sax ku Cour des comptes mos a ñëw ci ñoom, ci gars yi ñëw assemblée ci haute cour de justice, mu saaga waa Cour des comptes. Ban ko waxee mu ne sama kilifa moo ne boo leen ñëwee ma wax leen lii. Mansour Faye mii tumaloon na Cour des comptes ci jamono ne dafa am ay politiciens yi fa ne bokk ci gars yi. Kon Macky Sall demoon na ba ne day créer commission boo xam ne bu Cour des comptes defee liggéeyam ba pare, commission moo koy rap càmbar, maanaam di weddi liggéey Cour des comptes. Cour des comptes génnee rapport ginnaaw waxi Sonko, ñu def contre rapport. Man foofu laa meree FMI, ñiy jiitatunu réew mi, destiné wu Sénégal nekkatu ci wàllu loxo APR. Kon benn crédibilité lan mën a am ba mën a def contre rapport FMI di ko recevoir? Pour man dafa am benn complot international bu commencé am jëm ci sunu nguur gi. Man génnewuma ci FMI ci nga FMI bi, man dama gëm ni réerewun ak gars yi Macky Sall yi, parce que ban doole la waa APR am jiiteetunu réew mi, nekk opposition, jox leen rapport ñoom ñu koy recevoir. Ñu jóge ci loolu, Jeune Afrique def li mu def. Léegi nag suñu autorités yi ñoo war a xam ni déjà li ko Sonko des fois da koy wax mooy liñ bëgg ak fi ñu jëm, il faut que Sénégalais yëpp jàpp ci.
Pour man sunu menace du ay Badara Gadiaga yi, du ay SS, mënulun dara gars yi. Pour man bu dee mbir dinañu jaaxal ëllëg, mun na jóge feneen. Loolu tax mu laaj taxawaay ak fulla gu mat, parce que ñii liñ bëgg a doxal arrangé wul ña nekk bitim réew, arrangé wul Macky Sall. Te la Jomaay doon wax, heure boo xëyee am lu koy firndeel, li muy def am na lu muy def ci suuf te yëg nañ ko, te yii yëpp yi nekk ci suuf ci la bokk.
D'accord.
Léegi nag ñoom lañ dénk réew mi, nan am fulla ju mag, fayda ju mag. Bu dee Jeune Afrique daf bëgg a nekk Sénégal di lëmbee Sénégal, balaa nga naan da ngay tëj buntu néeg bi, da ngay tëj kër gi. Jeune Afrique nga naan rap na ko génn réew mi mu jeex.
D'accord.
Parce que nag mun ñu fi doon ay doxandéem ba pare bëgg a doon ay gan di yeewu bëgg a tas suñu réew.
Jërëjëf.
Ban terrorisme am Sénégal?
Yàlla bu mu fi am. Maa day taal, yàlla nañ ci yàlla musal. Son bu Jeune Afrique de nee na ñi nga xam ne nii ñoom la ñu dénkoon ngir ñu saytu audit bi, ñoom daal nee nañu compétence bi wax dafa mel ni dañu jàpp ni amuñu ko, moo tax ak réeroo am ci biir ba ñenn ñi nekk ci biir institution bi di laaj est-ce que réellement affaire yi am na fiabilité dëgg-dëgg.
D'accord, jërëjëf ma jigéen, dinaa rejoindre Omar. Jeune Afrique, xam naa bu doon ci YouTube bi sax moo waxee ko neneen, waaye ñi dàq wax lu du dëgg ci àddina bi, Jeune Afrique mooy seen mbaay. Waaw, Jeune Afrique daa bokk ci association sos ak manipuler wax lu du dëgg, ba waa association bi nag ni ko ñun lii ngay wax te du dëgg moom dafa bari, dafa ëpp, génnal ci suñu association, lii moom mënatuñ koo dégg. Te association soseur manipulateur ak yooyu la bokkoon, waaye association bi génnee ko ndax sos ak manipulation bu ëpp bi muy def.
Ah bon?
Man maa ngi xamoon ni journaliste, journal bu dangereux la. Kii juñu na ko bi mu bindee ci Sëñ Tuubaa, saa yu mbiram ñëwee fii ma wax ko ci. Ab waykat moo dem di way, sol ay yéreem, yorub saagam, mu dem jëli ji mag mu baax ci Sénégal, mag mu yiw, mag mu liggéeyal diine ba tëdd. Mu ni kii ngeen di gisee lii ñu koy jiiñ, am na mag mu nekk ca réew ma, sëriñam la, nii la daan solo. Loolu ak tooñ la, loolu ay fen la, ay wax lu du dëgg la. C'est-à-dire nag Omar wax na ko, daf fulla dafa war a am ak fayda, ndax am na réew yoo xam ni génne nañ ay journal ci seenum réew parce que dañ faa nar a nekk mel ni ku yor loxo bu gudd. Gis nga joxe xabaar boo ca yemee yii ngay def nii sax doo ko def. Bari na ci loolu da ngay xam ni lii wax du journaliste bi jàngi woon éthique ak déontologie mooy wax. Da ngay xam ni kii ku ñu branché ab prise wala ku ñu sexal dara mooy wax. Waaye am na ci loo xam ne nit ku nite bëgg a joxe xibaar bëgg nit doo ko wax. Xanaa nit mënta jàkk, mënta dëkk ci gis lu bon. Fii tey exemple ñun bi ñu fi nekk naan Macky Sall, Macky Sall, bañ jàpp dañoo wañ Macky Sall, bi benn waaye toogee ca France saaga ko, dafa metti doomu aadama yëpp. Tuuse ñëpp ñu jàpp ni Macky Sall président la woon, yaayam defu la dara, baayam defu la dara, magam defu la dara, jabaram sax defu la dara, waroo koo saaga. Mais nit koo xam journal boo xam ni bi nga dalee bind gaañi dañ doon jéemantu aspart lañ yoroon, ngay bind gaañi di am di am ba jël deuxième ci élection, ñu sàcc leen leen troisième, ngay jéemantu ba ñu ñëw pouvoir doo noppalu ci ñoom, xam ni samp bi yàlla lañ. Maa ngi rejoindre Omar ci li wax, état bi ni jël ay mesures yu sévères. Ku mën a joxe xabaar ni ko Sonko waxee, bindal, même bu dee dëgg ci Sonko, bind ko nga dénoncé ko. Mais ku wax lu dul dëgg di bind ay menaces terrorisme ci réew mi te amu fi, nañ la génn réew mi. Waaw.
Cour des comptes.
Nañ la génn réew mi.
Cour des comptes institution la.
Alaaji, ban jàngat nga def ci xibaar bi Jeune Afrique def ci mbirum Cour des comptes bi?
Waaw, dafa mel ni da ngaa tudd ay tur yoo xamante ni ñi ngi nekk ci biir cour bi.
Oui.
Ñoo xamante ni bi ñoom ñooy jeex jaaxa ci rapport bi.
Kenn ki Mamadou Faye la, mooy premier président de la cour. Kenn ki ñu ngi koy wax Mamadou Thiaw. Moo jiite chambre des affaires administratives bu kii bi.
Très bien. Léegi pour décrédibiliser mbir, xam nga Macky dafa am ay cheval de Troie yoo xamante ni bi tey maanaam bu defee li ñuy def, maanaam bi ñu génnee weddi rapport bi, bi mu génnee ba pare, ñooñu mooy politiciens yi. Mais léegi pour jox weddi gi crédibilité, day am loo xam ne day soqi ko ci biir, maanaam ci biir kuréel ga. Man ñooñu loolu laa leen jàppee que ni ñooñu nga xam ne ñoo génn ci biir di wax, seen waxtoo jot pour ñu génn wax. Maanaam xam nga Macky Sall Boo defee ne munta politique, parce que mën a politique moo tax mu yóbbu ñi adversaire am yi retraite. Bu dafa mën na politique. Politique boobu moo tax mu yóbbu ñi nga xam ne bi ñoom la jàppoon ñooy adversaire am, mu yóbbu leen retraite. Waaye bi mu leen yóbboo retraite, après li ñëw nag la xamatut nu mu tudd, parce que jàppoon na ne dara mënatu la nekk, maanaam ginnaaw ñii amut keneen ku war a mën a ñëw.
Ko baare.
Looloo tax nag bi yëf yi ñëwee jaaxal ko, yéem ko. Mais nag ki mu jël moo baaxut, maanaam un crime n'est jamais parfait. Crime mënul parfait, parce que bu jëmoon jël keneen mu bind sax ku dul Jeune Afrique, mën nga di xalaat. Mais le fait que source bi doon Jeune Afrique, moom moo génne yëf yi. Jeune Afrique moom crédibilité la amatul, parce que bul fàtte Dadis ak ki nga xamante ni kii moom mooy kii boobu lu yirim ma nga nekk Jeune Afrique, ñu ne ko fay ñu defaral la sa image. Defaat nañ ko temps yi, defe naa kii président burkinabé bi Ibrahim Traoré, defe naa wax nañ ko ne ko pour mu jox leen xaalis pour ñu defar sa image. Maanaam Jeune Afrique journal la boo xamante ni bii tey président Diomaye bu bëggoon tey, yaa ngi dégg, gouvernement bi Jeune Afrique di ko waxal wax ju neex, maanaam nekkal ci rokki mi rokki rek. Yaa ngi dégg. Léegi le fait que nag léegi loolu doxut, maanaam le fait que nguur gi kiiwut ak Jeune Afrique, nguur gu jub du kiiw ak Jeune Afrique, parce que jubuñu, ñu jubadi lañ, ñoo xamante ni bi ci lu jubadi dong la ñuy dox. Donc nag moo tax pour waxu ñii am crédibilité Du yomb, parce que mënul am crédibilité.
du yomb.
Yaa ngi dégg. Pourquoi timing bi ñu soog a commencé bëgg a wax loolu aussi tamit mbir mu jara jàngat la. Lu tax rapport yi génn Boobu ba nëgëni Ñu ne tekk.
Juróomi weer ginnaaw, waaw. Def na 5 mois.
Yaa ngi dégg. Pourtant gars yi wax nañ leen génn leen. Mooy Pape Malick Ndour ba mu demee di wax, defoon na signal pour gars yi génn, parce que xam nañ yëf yi, xam nañ ni am nañu fa war a wax, donc dañoo war a génn. Léegi nag balaa ñooñu di génn, ñii commencé génn, bu ci la wax ne chambre lii ak chambre lii ak chambre laa, ñooñu ñëpp kenn waxagul lii ak laa, dafa mel ni lii ak lii. Boobu la expliqué loolu moom Pape Malick Ndour. Yaa ngi dégg. Léegi lu tax boobu ba nëgë ni ñuy soog a ñemee wax ñi wax nii? Mbaadu bu ñu waxut dañ leen a yoral ay mbir, parce que attention, gars yi pareen saay mën nañ la yoral yeneen mbir yoo xamante ni bii boo waxut Waaw, non.
wax waxalu leen aussi. Xam na ko Pape Alé def na fi.
Non, fi mu doon ñoom nañ génn weddi Parce que bu ñu génnut weddi rek, ñoom d'abord nañ génn weddi.
Def na fi.
Dëggal waaye.
Bu du ma sukkandiku ci ne Ah, ban réserve?
Mais ñoom des fois dañuy am réserve ah.
Non, fii dañoo tudd seen tur.
Waaw.
Ne diw ak diw. Nga ne réserve.
Mamadou Thiaw ak kii
Pourtant ci Mbacke Mansour Faye tudd na leen fii ba kii Moustapha Diop tudd leen taxul ñu génnoon.
Mais kii ba rek lay tudd tur.
Ah, ñoom de.
Ñii dañoo tudd ay tur. Dañ ne Sohaibou ak Omar.
Mamadou Faye, Mamadou Thiaw. Alaaji kay na leer, Mamadou Thiaw ak Mamadou Faye.
Mamadou Thiaw, Mamadou Faye.
Waaw.
Ah, ñaari Mamadou. Thiaw ak Faye leen tàqale.
Te leen lu leen dàqale.
Thiaw di Thiaw, Faye Faye lakk.
Ça pour man.
Caw di caw, fay di fay.
Enjeu bi ci lii.
Non.
Mooy nguur gi dafa rapport Cour des comptes dafa génn, waa APR génn beneen rapport. Man xamoo pour man fan lañ jëm.
Non.
Dàq bi nguur gi dëggal bu waa APR. Pour man moo indi manipulation yi.
Li am solo daal te am solo mooy ñii ñu waxal fekk génnuñu wax, parce que munoo ne xuj jàkkaarloog askan wi, ñu waxal la lu em nii.
Nga ne pat.
Nga ne du dëgg ba noppi ne du samay wax taw tontu woo te il faut nga tontu parce que dañoo tudd sa tur.
Ñoo leen jox xibaar yi.
Ah.
Ñoom ñoo joxe xibaar yi.
Waaw, ñoom lañ wax ne ñoo joxe xibaar yi.
Waaw.
Dégg di ngat Jeune Afrique, Jeune Afrique moom amul crédibilité, Omar. Jeune Afrique moom kenn ñëpp xam nañ ni ay escroc lañ ñuy def journalisme. Ay escroc lañ nag, parce que àddina bi yëpp, Afrique bi yëpp xam nañ ni ay escroc lañ. Te it ci liggéeyu ni ko tubaab yi bëggee rek la ñuy loolu. Mu Jeune Afrique moom bul séentu lu rafet di jóge ci ñoom di jëm ci ki nga xamante ni kii mu di jëm ci gouvernement bi. Xam nga lu tax? Parce que Jeune Afrique doxalinam contraire la ak doxalinu nguur gi. Maanaam ni muy doxee contraire la ak doxalinu nguur gi. Donc moo tax pour ñu daje mënul yomb.
Déedéet.
Ñun terroriste Terroriste bu ñëwoon ci réew yi sax da nga ko yóbbu ba Touba ne ko jébalul mu jébalul.
Waaw. Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy
Jërëjëf.
Mënuñoo soppi.
Wallaay ndeysaan.
Fii mënul am terroriste.
Am na solo. Su kay na xanaa di jaajëfal Omar Bun Xataab ak Soyibu ak Alaaji ci xalaat yi, jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.